Ñëw daal di firndeel ni bor bi lu am la. Fonds monétaire international, Banque mondiale, BCEAO bii nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, muy suñu banque, ñëpp dëggal ni bor bi am na. Ay document taxaw firndeel ko. Ay nit mën a taxaw fii Sénégal, parce que nee nañu liberté d'expression la ñu am, ne bor boobu amul. Ku ko waxati, dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Kon tey ji ñun dañu ne lii biñ ko constaté, tey ñi ngi toog ak waxtaan ak ñi ñu ko sekk ak. Yéen ñëpp dégg ngeen ba mardi bi passé wala ba vendredi bi, FMI mi ngi woon fii Sénégal, ñuy waxtaan ak ñoom ci mbirum bor bi. Waxtaan gi jafe na, parce que réew bu toll fii, lañ lay proposé ci solution mooy li ñuy tuddee restructuration. Léeg-léeg loolu lañ lay proposé, mooy bor bi diis na diisaay boo xam ne sa askan mënu koo fay. Kon lañ ko mën a remplacer mooy da ngay nangu ñu considérer ni sa réew mënatul dem, daanaka défaut. Bor boobu ñu xool dañuy dajale partenaires yi, partenaires multilatéraux, partenaires bilatéraux, ñu dajale ñépp, ñu ne léegi Sénégal mënatul, mënul fay borom. Te loolu conséquence bi ci njëkk mooy bu ñu constaté ni Sénégal presque réew en faillite la, dootuñu am accès aux marchés internationaux pour lever des fonds, marché bi day tëju, partenariat public privé dina la jafe, banque multilatéraux yi, banque multilatérale yi jëflanteel ñëpp dinañ ñu yóbbu en procès pour ñu fay xaalis bi nga xam ne mooy bor bi ñu nëbboon. Lii la ñu fi Macky Sall bàyyi, lii la ñu fi APR bàyyi. Ñooñu tey, est-ce que am nañu, war nañ leen bàyyi ñu ne ci réew mi di lappi lappi ak di wax? Parti bii dañ ko waroon tas parce que parti criminel la, amatuñu seen place fii ci Sénégal. Décret la ñu war a jël tas parti bii parce que amuñu place seen Sénégal. Ndax lii moo tax ñu torturer ay nit, lii moo tax ñu tëj ay nit, lii moo tax ñu yàq ay activité nit. May rendre hommage encore aux victimes te di leen fàtte ni le 28 novembre, incha Allah, daje bi may organiser Grand Théâtre, daje la boo xam ne victimes yi la ñuy waxtaanal ci li nga xam ne mooy li fi xewoon ak fi ñu jëm, incha Allah. Mbokk yi, bi lii amee, ñun la ñu waxtaan ak suñuy partenaire mooy bëgguñu restructuration, parce que loolu gàcce Sénégal la, donte ñoom ñoo ko def, ñoom ñi fi jóge, waaye loolu gàcce Sénégal la. Mooy ci kanamu àdduna bi yépp nee nañu Sénégal c'est un mauvais élève bu lépp xaalis luubal ko, mënu koo fay. Ñun nag li ñu leen wax mooy fii dëkku ngor la, fii dëkku dignité la, fii dëkku fierté la, et que le peuple sénégalais sera à la hauteur. Le peuple sénégalais prendra ses responsabilités parce que nous avons accès au marché. At ak genn wàll ngi nii jotuñu ci FMI, jotuñu ci benn partenaire bilatéral bu tax ñuy wax, te teewul ñi ngi fay bor bi, ñi ngi fay salaire yi, ñi ngi góorgóorlu. Le peuple sénégalais est un peuple digne. Loolu moo tax ñu dem tëju liggéey, andil leen le plan de redressement économique et social. Plan boobu nag ay sacrifice la ñu laaj sénégalais yi. Man maa leen woo ci.
Ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye, ma dem tëju def li may liggéey ak équipe yi, jox ko ko mu validé ko. Ma xam ni am naa sañ-sañu taxaw devant les Sénégalais ne leen: je vous demande un sacrifice. Le sacrifice, c'est sur 2 ans, c'est sur 3 ans. Je sais que vous accepterez ce sacrifice-là. Loolu moo andi le plan de développement, le plan de redressement économique et social. Ñu defar ko ci lan? Ñoom, gannaaw bi ñu yàqee réew mi, bu ñu bëggee saboter, dañ naan mooy ñoom ñi ngi réclamer Sénégalais ay l'impôt. La ñuy réclamer Sénégalais yi moo gën fuuf ñu dem ñu ne restructuration la ñuy def. Ñu seet nag, ànd ceeg yërmande, seet ay domaines yoo xam ne du domaine yoo xam ne domaines yu vital la. Ñun defuñu taxe ci ceeb bi, defuñu ko ci diwlin bi, defuñu ko ci suukar bi, defuñu ko ci loyer yi, defuñu ko ci courant bi, defuñu ko ci ndox mi. Waaye ñu ne dañu seet loo xam ne du nécessité ci Sénégal, ki koy def du nécessité si moom. Waaye ku dem xoos, Yàlla may la nga gañe, ñu ne loolu nga gañe nag, xanaa diñ ci jox tuuti réew mi, ñu mën a tabax ay hôpitaux, mën a tabax ay jàkk, ay yoon, mën a tabax, yóbbul nit ñi courant ci àll bi. Loolu mooy le plan de développement, de redressement économique et social. Loolu fi ñu ko jiitee mooy yan sacrifice, yan effort la ñuy def ci réduire le train de vie de l'État. Yàlla xam na ni budget 2026 bi, man maa def arbitrage budgétaire bi. Dañoo dagg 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 séminaire, atelier, voyage, lépp laa dagg, jënd ay oto, jënd ay lii, lu ci bëree bëri bëri loo xam ne defaguñ ko woon, dañ koo dagg pour mën a def des efforts yoo xam ne ci état bi la jóge. Te état, effort yooyu lu ñuy continuer la, ndax dinañ taxawal benn comité boo xam ne comité des économies budgétaires la. Liggéeyam yépp mooy jël budget bi ligne par ligne, di xool bépp dépense boo xam ne c'est pas nécessaire, ñu dagg ko, delloo ko ci effort bi nga xam ne moom la ñuy laaj askan wi. Dinañu taxawal centrale d'achat boo xam ne lépp loo xam ne yàq la woon ci njëndum état, dinañ ko mën a régler. Kon bëri na effort yoo xam ne tey lu ñu taxawal la ci mbirum état, ba état bi li muy doxal mooy lépp strictement li nga xam ne ay soxlaam la. Ñu ne kon bu ñu defee loolu ba noppi, mën nañu wëlbati ko ne dañuy demandé waat ay effort yoo xam ne day jóge ci peuple bi. Mooy loolu ma leen wax, bu dee laaj nañ ko ci PNB ñu demee noonu, ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent lañu xool luñ ci mën a jël as tuut. Ñu ne lëkk mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut, ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi, sangara bi, nañu dagg la ñu war a dagg, ak yeneen yi ñu mel. Loolu buñ ko dajalee, am nañu yaakaar ne ci 3 at yi war nañu mën a mobiliser gën saa tuuti 6 000 milliards yoo xam ne dina permettre ñu fatt bunt yooyu nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi. Loolu mooy effort bi ñu leen laaj ci presse bi. Waaye nag, est-ce que jaadu na ñuy demander effort askan wi, te ñi nga xam ne ñoo dugal askan wi ci nguute bi, ñu bàyyi leen ñoom ñu dem seen yoon? Est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que loolu jaadu na? Xam nga, justice lañu wax. Am na nag ay politiciens yu raté complètement, di essayer def récupération de votre victoire. Nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi, ne ñun vengeance lañu bëgg a def. Vengeance, kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi. On ne fait pas de vengeance devant les tribunaux. Waaye gars yi, bu dee vengeance am na, vengeance balaa muy am day fekk nit def dara. Kuy wax vengeance ak dafa fekk nga def dara ba pare. Ñoom waxuñu ni persécution la de, waxuñu acharnement la de, dañu ne vengeance. Alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee, am nga sañ-sañ fayu ñu tolloog lim la def. Boo baalee nag moo gën, boo baalee nag moo gën. Kon ñoom